Dañ bëgg rek ma feddali liñ wax. Suñ kóllëre nag ak maam Serigne Touba jiitu na maam Serigne Touba ak maam El Hadj Abdoulaye Niass. Ca suñ maam Masamba Thiam la ak Maaram Mbàkke. Loolu yaakaar naa képp kuy bokk ci Serigne Touba xam nga loolu. Ca daara ja maam El Hadj Abdoulaye Niass ñëw feddali ko ci maam Mor Jaara, nga xam ne moom ñoo bokkoon daara, ñu dëxalante woon. Ku njëkk a génn sa morom àddina, ki la féetee gannaaw dem ca sa xabru jàngal la fa ay xuloo. Maam Alaaji nag am gàllankoor, yónni maam Xalifa njaareem. Boobu sëñ bu mag baa ngi njaareem. Mu ne nit nag fu doomam dem, dem na fa. Maam sëñ Touba boole ko kenn ci dongo yi, mu won ko xabru ba, mu dem toog fa jàng fa xulwa yam waxoon. Mu ne suñ maam nettali na ne booba mi ngi tabax jumaa yi njaareem bi, ànd ak moom lëng ko, ne ko kañ dem nga seetaan, nga seet kaaba gi may rëdd fii. Xam nga moom ci tawriye la daan waxee. Xam nga kullu baytin murabba fa huwa kaabatun, loolu la arab yi wax. Ah, seen jataay ba jataay bu xumb la, bu neex, boo xam ne mag ñi boo yebalaan sa doom ci ñoom dañ koy fiit ci njàng, ci xam-xam. Mu fiit nag suñ maam Xalifa, fu mu ko fiit rek mu tontu, fu mu ko fiit rek mu tontu. Ñu ne maam Sëñ Tuubaa ne Falloo, ana Modou Moustapha, góor si kat bàyyi ma am na taaw, góor si kat gàtt na ne gàttut. Loolu la ko yewee. Mooy yéen itam na ngeen fexe ba kii ni mu wutoo baayam, bu ma fi jógee ngeen wutoo ma ko. Looloo nekkoon message bi. Maam Xalifa nag ñëw nettali ko sama maam Alaaji Abdoulaye, mu bég lool. Masamba Seen kii junj na ko fi mu tàggoo maam Sëñ Tuubaa ne ko maa ngi dellu Saalum ci Abdoulaye Niass. Mu génne ca kàggu téere ga Tafsirul Jalaalayni, ne ko am boo demee joxal ma ko Abdoulaye Niass, dana neex Yàlla te dana naqari saytaane. Mu indi ko maam Alaaji Abdoulaye. Maam Alaaji Abdoulaye bég ca lool, daal di koy oo muy bàyyi si bàyyi Cheikh mi, ne ko Mouhamadul Mbakki laa bëgg nga yónneel ma ko bataaxal ne bég naa ci hàddiya ji. Muy dem, mu ne ko bu ko wesar nag danga koy woy ndax moom saayir la. Ca la kii nettali baytu yooyu: ka salaamin ka taami shurbi bi raaxi yanuubu anna wisaala raaxi bi raaxi, aska salaamin ka riil miski nafxatuhu muattiran bi nawaaxi cheikhi fawaaxi, cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutrihi wa amdaaxi. Mu door a ñëw nag ci téere ba ne ko ataxaftana bi kitaabin la nadira lahu arwa galila sadana baada luwaaxi wa huwa aljalalaani tafsirun li mansibikum misbaaxu ilmin ka dawi subhi lamaaxi. Yemut foofu de, mu ne bihi tatarasta an kaydil garuuri wa qad aadda mahdiya asyaafin wa armaahi.
Xuza muxaddaratan min wasikum jaliyat.
Kooku ca mujj gën a nga xam ne dafa indi badia ndi kayit di weexee, mbind ma cay tegu mooy takkaay li. Mu méngale leetar bi nag ak jigéen juñ bergenneel. Xam nga shu'araa yi ni la ko wabidatu xidrin laa yuraamu xibaawa. Mu ne ko kon jàpp ko ne jigéen juñ bergenneel la nag, waaye takkaayam yëpp nag mooy sa melo yu rafet yi, moom la takkaayam. Muy xasida boo xam ne bu mucc ayib la. Mos naa koo nettali ci kanam sëñ Saliou. Dama boobu dama ànd ak bàyyi kii di sama rakki papa ak Baye Alaaji Omar, ñu jaale si sëñ Sohaybu. Ba ma nettalee ñaari xasida yi, sëñ Saliou àggale di ci des. Dama man ba ma ko njëkkee gis damaa foogoon ne Xaalima Jaxate Kala moo ko woy, waaye damaa siis ci gis ci suuf, dégg nga, Mouhamadul Kawlaxiyu, ma xam ne sa maam. Kon ni ko sëñ Ahmed waxee rek, suñ ñaari famille yi bañ àndee du tey, ca maam ya la. Te.
Ci diine rek lañ àndoon, ci yëkkati lislaam, taxawal ko, taxawal daara yi, di jàngale, xawale nit ñi ci siraatal mustaqim, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu nag, loolu gis nañ seen masa université bi. Ñu leen ciy ndokkeel, di la ñaanal mu am riwaaj aalami, nga xam ne nit ñi danañ jógee fu nekk ñëw di fi jàngee si. Ndax loolu sa maam bu tedd ba jàngale na ko ci ay téere. Kon nag yéen bu ngeen ko tatbiixee, wàcce bu leen yoon wa. Ñu ñaan nag Yàlla yàggal la fi lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax sag nga ci diine ji. Surtout nag ñun, ku ràcc jëm ci sa kanam. Ndax sa waajur wu tell wa, wu sell wa, Saalum la faree woon. Kon nag ñun Saalum Saalum yi, dañ naan xilaafa gi fi mu ne ñoo ko moom.
Macha Allah.
Macha Allah. Kooku, ñu ñaan nag nga mottali fanam wa. Sut ko fan lool. Mu ànd ak, nga ànd ak sa kattan ak sam xel. Yàlla mën na ko, Yàlla sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wax ji fu ñu ko doon topp ba suba du jeex. Waaw, waaye nag, waaw, ñu yemale ko fii rek. Kon nag kontaan.
Suñu bopp. Di ci am mbégte bu baax nag ci jéego yi ak jotaay bi. Xam nañ ne yéene ju ànd ak positif, ànd ak islam rek tax leen a jóg. Yitte ju mat sëkk. Loolu gis nañ ko ci jéego yi ak jotaay bi. Am na yëg nañ ko bu baax suñuy xol. Gis nañ ko itam suñuy xol. Ci yitte ji mat na sëkk. Am uxuwal islamiya. Tànk yi ñu ko war a doxee ak ni ñu ko war a doxee, doxee ngeen ko ba mu sëkk. Dara des ci. Loolu xam nañ ko bu baax. Xam nañ ko ñoo ngi ko nga ànd ak mbégte ci gàttal bu baax a baax. Parce que gën a ànd ak yéen rek, gën a dundal wala gën ko sàmm. Gën a fàtte suñu laxlaay bu baax. Seen ànd ak yéen ci liggéey lislaam. Loolu rek la gis nañ ci war, liggéey lislaam rek moo ko sañ. Loolu it moom la fi bàyyi. Loolu rek la fi seen nekk nag. Liggéey lislaam boobu nag, sàmm wëllëre ñi àndoon ci lislaam, sàmm wëllëre lislaam boobu dara jiitu ko ci. Kon ñoo ngi xam, alhamdulilah rabbil alamin. Leen sant, leen gërëm bu baax.
Macha Allah.
Ko yéen ak yu baax yi. Dundal lislaam rek tax leen di sàmm. Xol, suñu xol sedd na, suñu xel dal na bu baax a baax a baax. Suñu yaakaar yi doole ko na ci. Liggéey lislaam dong moo la fi bàyyi. Nag bu jotaay bi amee, jéego yi am, jotaay bi am, loolu dana dal suñu xel bu baax.